Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen ngi ci Bawol Info TV. Mbokk yi nag, dañoo bëgg a ñëw joxe sunu xalaat ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko niki démb. Cheikh Yérim Seck nag bëriwul lu ñuy def ay commentaire ci ay kàddoom. Démb nag lu bëri wax na ko moom Cheikh Yérim Seck. Dinaa si ñëw rek ci quelques points yoo xam ne jàpp naa ko ci li mu wax démb. Bi si njëkk rek mooy Cheikh Yérim Seck dafa wax ne dafa am ku yónni nit ci moom di ko menacer ngir mu noppi, waaye nee na du mos a noppi. Loolu nag dama si bëgg a wax sama xalaat, ndax sama xalaat bu njëkk mooy Cheikh Yérim Seck dañ ko waroon a woolu, maanaam procureur dafa waroon a autosaisiru, woolu Cheikh Yérim Seck, ubbi ci enquête pour leeral askanu Sénégal. Ndax ñu bari dañoo tàmm lii, da ngay gis ku taxaw naan benn politicien wala kenn taxaw ne dañ ma woo téléphone menacé ma, wala dañu yónni ci nit menacé ma. Léeg-léeg sax journaliste yi def ko. Ma jàpp ne Cheikh Yérim Seck su taxawoon ci télé bi ne dafa am ku ma indil ay armes di ma ko jaay, danañ ko woolu. Su taxawoon ne dafa am ku ma indil ay faux billets wala ay faux médicaments, danañ ko woolu. Kon su taxawee ne dafa am ku yónni nit ci man di ma menacer, dañu waroon a woolu Cheikh Yérim Seck, ubbi ci enquête, leeral askanu Sénégal. Ndax bu waxee lii, ñu bari seen xel ci nguur gi lay dem, te amaana li mu wax mën naa bañ a nekk dëgg, mën naa nekk ay sos. Waaye pour Sénégalais yi xam ne du dëgg wala ay sos la, dañ si waroon ubbi enquête pour leeral askanu Sénégal. Ndax Cheikh Yérim Seck su taxawee ne dañ ma menacé, suba mu yor otoom, Yàlla dogal mu def korosé wala pënoom toj, Yàlla tere, mën nañ ne ah, Cheikh Yérim Seck kat waxoon na ko ci benn télé ne dafa am ku yónni nit di ko menacé. Te bu boobaa Sénégalais yi, opinion bi nguur gi la ñuy taqal. Kon Cheikh Yérim Seck bu waxee lu mel noonu, dañ ko waroon woolu. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne liñ si jublu mooy dem nañ ba amatuñ benn importance, wala ñu bëgg may seen bopp importance boo xam ne amatuñu ko, wala ñoo xam ne ñoo bëgg victimiser wu, wala ñoo xam ne dem nañ ba nekk ci saako yi bëgg a jógaat wala bëggaat nit ñi di leen déglu wala nangam. Ndax ñu bari dañ koy faral di def. Kon ma jàpp ne dañ ko waroon woolu, ubbi ci enquête, leeral askanu Sénégal. Bu dee dëgg nit ñi xam, bu dul dëgg aussi nit ñi xam. Ndax li ñuy faral di wax, tombe tombe waral ay gaaf. Te Cheikh Yérim Seck ci ay kàddoom saa su nekk dafay wax ne waa Pastef dañuy sos, ay manipulateur lañ, ay saagakat lañ, ñoo fi indi saaga sax. Dem na ba di ko dem na ba wax ko. Am na nag ñu bari ñoo xam ne maanaam mën nañoo bañ a nekk sax Pastef, mais Sénégal dafa am loo xam ne dañ koy faral di jaawale. Pour nga bokk ci parti Pastef, da ngay am carte membre, ne man bokk naa ci parti bi, ñu indil la charte parti bi. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy supporter Ablaye Wade sax ñu ne PDS la bokk, bu ñuy supporter Ousmane Sonko ñu ne Pastef la bokk, alors que mën naa bañ a demee noonu. Léegi nag dafa am loo xam ne li ñuy faral di wax naan Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Dafa am ñoo xam ne li ñu bëgg dafa yomb. Ndax tey Cheikh Yérim Seck am na possibilité ñu invité ko ci télé bu nekk. Te ñi nga xam ne tey ñooy supporter Ousmane Sonko wala ñooy supporter Karim Wade wala ñooy supporter keneen, amuñu possibilité ñu invité leen ci télé yépp. Ndax Sénégal boo xoolee, parce que ñenn ñi rek la ñuy faral di invité, ñuy wax lu leen neex ci nit. Léegi yow soo amee possibilité ñu lay invité ci télé chaque jour, ngay wax lu toll ci 2 heures de temps wala une heure de temps ak lu teg, nga koy wax ci nit, leaderu jàmbur wala yaayu jàmbur wala baayu jàmbur, da nga war a am xol bu ubbeeku, may nit ki nga xam ne amul possibilité ñu invité ko ci télé yi, waaye am na possibilité ci vidéo bi nga wax mu commentaire ci suuf, joxe ci xalaatam. Mais loolu dafa am ñu bari ñoo xam ne duñ ko nangul ñi nga xam ne ñooy commenter. Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg di attaquer nit, waaye bëgguñ kenn.
ku leen tudd. Te jàpp naa ne loolu aussi munta nekk. Cheikh Yérim Seck nag ay la yéwén, Bassirou Diomaye Faye mos naa wax loolu, maanaam ne ko jubadi la. Nit man li gën a bon cim réew mooy boroom xam-xam bu jubadi. Loolu baaxul, boroom xam-xam bu jubadi, ndax mën naa jël fen def ko dëgg, mën naa jël dëgg def ko fen, te loolu nekkul loo xam ne lu baax la. Cheikh Yérim nag, crédibilité bi nga xam ne amoon na ko, gis naa ne amatul crédibilité boobu, amatul importance bi mu bëgg jox boppam, amatul importance boobu. Loolu nag, loolu mooy dëgg, ndax dafay wax lu bari loo xam ne méngoowul ak dëgg. Wax na fi lu bari loo xam ne bu ñu demee ci kanam da ngay gis ne li mu waxoon kat amut. Ndax Cheikh Yérim Seck bi ñu ko fi arrêté, bi muy wax ci mbirum Bati Plus, tuumaloon fi gendarmerie, bi ñu ko fi defee garde à vue, bi mu génnee, ci bëri woon na engagement yoo xam ne jëloon na ko, mujjul presque mën nañoo wax ne France daal di xëddeen ŋàññi justice bi, wax fi sax ne contrôle judiciaire bi ñu ko def toppatoowu ko, bu génnam jote dafay génn. Yooyu yëpp Cheikh Yérim Seck wax na ko fi. Nit nag day xam boppam. Boo demee ba sa carrière jeex, sa influence jeex, boo doon bisaab xam ne sàppi nga, boo doon daqaar xam ne sàppi nga, da ngay xam sa bopp. Ndax la woon dafa wónni, la woon dafa wónni. Bu njëkk ñenn rek ñoo téewoon média bi, téye presse bi, ñu bari, ndax réseaux sociaux yi tollu toon fii mu toll. Léegi nag àdduna moo toll foo xam ne nit ki su waxee, nit ñi danañu mën a càmbar ay kàddoom, la say dëgg ñu ne lii mooy dëgg, la nekkul dëgg ñu ne lii du dëgg. Moo tax fi ne nii ñu bari feeñ nañ. Bu njëkk ñu bari dañ doon wax te kenn du am possibilité def ci commentaire, waaye léegi loolu jeex na. La ñu faral di wax, Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Te Cheikh Yérim Seck, kan moo koy menacé ak boo koy menacé ci lan nga koy menacé? Bu dee tey par exemple tey nguur gii la, jàpp naa ne ñoom soxlawuñoo menacé Cheikh Yérim Seck, ndax ba ñu nekk ci opposition bi, Cheikh Yérim Seck lu ne wax na ko Sonko, te waa Ousmane ñi ànd ak Ousmane Sonko musuñu ko menacé, Ousmane Sonko musu ko menacé. Ku dul Cheikh Yérim Seck di journaliste wala ngay homme politique, lu ne Ousmane Sonko dégg na ko. Am na ñu ànd ak Macky Sall ñoo xam ne wax nañ fi leen lu nekk yaayu Ousmane Sonko, wax nañ fi lu nekk baayu Ousmane Sonko, te kenn menacé wu leen jamono jooju, même jamono ji. Ndax am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi continuer di wax Ousmane Sonko seen xalaat. Am na ñoo xam ne tey lu ne saaga nañ ko ko fi, te fi mu ne nii Ousmane Sonko yore nguur gi, te ña ko doon saaga démb ak bërki démb, seeni vidéo ma ngi fi te kenn menacé wu leen. Ñoo ngi ci restaurant yi di dox seeni soxla. Tey ku mel ni Babacar Fall RFM ma ngi wax li mu xalaat ci Ousmane Sonko, amul kenn koo xam ne ku ko menacé la. Te Ousmane Sonko ak ñoom ñi nga xam ne tey ñoo accéder au pouvoir, Sénégal yépp xam nañu ne bu doon presse beeg presse bi rek, ñoom Ousmane Sonko duñ mos a falo. Ndax li Ousmane Sonko dégg ci ay yàq der, salafiste la, leen lu nekk ñu wax ko ko, su doon tey mën na koo yàqal na gën Ousmane Sonko, ñoom duñu accéder au pouvoir. Te Ousmane Sonko doful, junne jàpp ko, xam na ne moom li ko yàqal mënut a jóge ci presse sub Sénégal, mënut a jóge ci ñi ñi woowee ay influenceur, ndax jéem nañu ko yàqal ba sonn waaye antuwut. Kon dama jàpp ne Ousmane Sonko xam na ne am na ay campagne de diabolisation, de manipulation yoo xam ne am na fi ba muy nekk ci kujje gi, ñu baree baree bari doon ko songu, doon ko yàqal, waaye Ousmane Sonko accédé na au pouvoir. Kon moom te kon jàpp naa ne influence bi nga xam ne tey moom la presse bi waroon a def pour yàqal Ousmane Sonko, réussir uñ ko te amuñu ko. Te Cheikh Yérim Seck wax na fi lu nekk Ousmane Sonko bi mu nekk ci kujje gi, te wax jamuy wax amul benn impact, ndax def na fi sortie yu bëree bëri ci élection yi. Kon jàpp naa ne du heure bii la ñu koy menacé. Su dee menaces yooyu Su dee menaces yooyu am na, ak bu dee menaces yi tamit ci waa nguur gi la jóge. Leneen li nga xam ne aussi Cheikh Yérim Seck wax na ko, nee na lu jëm ci wàllum saaga, ñoom Ousmane Sonko ko fi indi, waa Pastef indiwuñ ko fi. Saaga nag dafa nekk loo xam ne dafa yàgg ci société bi, maanaam ci sunu société bi. Saaga naam nag lu ñaaw la, wóorut, waaye dafa yàgg ci société bi, du ci politique bi rek. Boo demee ci biir kër yi, fala saaga yi wullee ñaay ci biir kër yi. Loolu li may wax, yéen xam ngeen ko. Am na ñoo xam ne sax bu ñu la tuddee yenn tur yu sell yi, dañ lay faral di woowee beneen tur ngir bu ñu la bëggee wax leneen. Sunu société sénégalaise bi nag mooy société boo xam ne sax bu la bëggee merloo dëgg, boo xoolee en général yaay la yaay lañ lay saaga, waaye duñ la saaga papa, ngir gën laa bëgg merloo, ndax yaay affection bi mu am ak doom wala nañu jegeyantoo, mën nañ ko waxee noonu. Waaye mbirum saaga ci ëttu politique bi, bu dee am na kenn ku ko fi indi, maanaam mën naa jàpp ne Macky Sall la. Li tax mooy Macky Sall moo njëkk, moom laa njëkk a gis mu dooleel koo xam ne saaga na presque ku ne ci réew mi, saaga na sunu sëriñ si, muy Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop moo nekk bitim réew di saaga ku ne, presque saaga na la, wax la kàddu yu ñaaw yoo xam ne tey musiba musiba la, yoo xam ne wax na ko ay xalif généraux. Mu jël Souleymane Jules Diop def ko ministre. Kaliphone mi nga xam ne tey ñëpp xam nañ ne saagakat la, Macky Sall dem na ba France recevoir ko, di kaf ak moom, mel ni luy def apologie saaga. Am na ko dawoon ak liste Pastef yi, liste ñoom Ousmane Sonko bi yeewi Matam, Macky Sall recevoir ko ci palais bi. Yooyu yëpp Macky Sall def na ko ci réew mi. Léegi nag su Macky Sall jëlee ab saagakat nommé ko, nit mën naa gàtt xel jaar foofu di saaga. Te tey du ñu wax ne ñi ànd ak Ousmane Sonko wala ñiy supporter Ousmane Sonko duñu saaga, déedéet. Lan moo tax ñuy saaga? Mais bu dee da nga nekk ci télé saaga nit, nit ki dina commentaire wala mu def vidéo fayu saaga yooyu, su dee mënu koo muñ. Ndax am na ñoo xam ne mën nañoo muñ lu ne nga wax ko ci seen leader, am na ñoo xam ne mënuñoo muñ loolu. Waaye saaga yi, gisuma ne ñoom Ousmane Sonko ñoo ko fi indi. Même da ngay dégg ñu ne la taal ay bus wala nangam nangam. Fii xale yi PDS yi, jeune PDS def nañ ko fi jamono ji ñuy téye Karim Wade. Biñ téye Karim Wade, jàpp nañ fi ay bus, taal nañ fi bus buntu université ak yeneen yoo xamante ni xew na si. Loolu aussi bokk na ci loo xamante ni bëggoon nañ ko leeral ci loolu. Waaye weddi wuñ tamit ne ñiy supporter Ousmane Sonko am nañu ci saaga, loolu duñu ko weddi, comme ni mu amee ci yeneen parti politique yi. Ousmane Sonko, Cheikh Yérim nee na jamono ji daal maanaam Jomaay fonkul kàddoom, bu dee nag motul li mu doon, na delloo réew mi, na démissionné, ndax dafa waxoon ne 13 septembre na Ousmane Sonko def déclaration politique générale, le 12 septembre mu tas Assemblée nationale. Mu jàpp ne loolu njuuj njaaj la ak dëngal la, ñàkk fonk kàddoom la. Nee na tamit Jomaay daal Ousmane Sonko moo koy wax muy def. Léegi nag Ousmane Sonko da koy wax saa su nekk que ne ñi nga xam ne ñooy opposé, seen wax yépp mooy sama diggante ak Jomaay. Jomaay ci boppam en tant que président reconnaître na ban taxawaay la Ousmane Sonko am ba Jomaay nekk président de la République, te leer na Sénégalais yépp aussi. Tey Jomaay daf ne woon man réew mii di Sénégal, si 17 millions de Sénégalais yi fi nekk wala lu ko ëpp, Ousmane Sonko moo ma doy pour jiite parti bi may bokk, moo ma doy pour jiite réew mi. Jomaay yéene ji ak pas-pas bi ak taxawaay bii la Jomaay amoon, ne réew mi daal Ousmane Sonko moo ma ci doy, du ma jéem a présenté wu sax, xalaatuma ko, ndax damaa gis ku ma doy ci réew mi pour jubbanti réew mi, pour doxal réew mi. Mais Jomaay bu dee loolu lu dëggu la ci moom, bu demee Yàlla ñuy dem ba bul bi tourné wu mu nekk président de la République, kóolute ak wóolute ak yaakaar ji mu amoon ci Ousmane Sonko tay la koy gën a am. Kon mënoo ne Jomaay Ousmane Sonko day toog di ko seetaan. Jomaay munta ñàkk a laaj Ousmane Sonko ci nan la ñuy doxalee réew mi, te Ousmane Sonko daf ci am part de responsabilité ci réew mi. Mu baax wala mu ñàkk a baax, baax la ñuy ñaan, waaye daf ci am part de responsabilité, ndax ñépp xam nañ ne tey Diomaye buñ ko parrainé, votel ko, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Loolu leer na ci bopp ñépp. Léegi nag Diomaye la ñu fal, moo nekk président de la République ci constitution bi, waaye Ousmane Sonko mënut a ñàkk am rôle boo xam ne am na rôle boo xam ne mënu koo ñàkk jouer, ndax mooy le chef du gouvernement. Chef du gouvernement mooy yow chef du gouvernement, yaa jiite gouvernement bi. Kon yow yaay chefu gouvernement bi, kon kay yow yaay gouverner, yaay chef du gouvernement. Gouvernement bi yaay seen chef, te gouvernement bi ñooy gouverner, ñiy gouverner yaay seen chef. Force nga am taxawaay. Ousmane Sonko xam na ne du toog di seetaan Diomaye ci réew mi. Assemblée nationale bi ñu tas nag, sénégalais yu bari keroog bi ñu tasee assemblée nationale am mbégte, kontaante lañ ci am, ndax assemblée nationale bii, waxuma la bu Macky Sall bii sax, bii ak bi ci topp ak jamonoy Ablaye Wade ak sénégalais yi ñoo sonn, maar, tayal, damm dee ci assemblée nationale bu Sénégal ni muy doxee. Moo tax ñuy xaar rupture am ci, ndax jël ay député nommé leen, di leen fay ci xaalisu réew mi, ñuy lekk ay milliards yi milliards ci gafaka ak nguur gi, ñii di nelaw assemblée nationale, ñii di voté xamuñu lan la ñuy voté, ñii di absenté, ñii di duñ fa teg seen tànk. Loolu ñii di xeex, ñii di xuloo, loolu la Sénégalais yi tàyyi. Moo tax keroog bi ñu tasee assemblée nationale, Sénégalais yi dañ see kontaan, am ci mbégte. Assemblée nationale bii di ñëw tamit, su melee ni bii passé tamit, gis-gis boobu, taxawaay boobu la ci askanu Sénégal di am. Moo tax sénégalais yi di xaar assemblée nationale boo xam ne rupture lay am, ndax bee passé gis ngeen Macky Sall ñi mu indi assemblée nationale, ay ñoo xam ne saaga suba ngoon bu dégg bëccëg la ñu leen xamee. Loolu tamit bu ku fi ñoom Ousmane Sonko indee, kenn du ci d'accord. Beneen bi, Cheikh Yérim Seck wax na ci dëkk bi dafa dëgër. Waaw, dëkk bi dafa dëgër, loolu dëgg la. Waaye lan moo waral dëkk bi dëgër? Ñi ñu fal bees defaguñ fi lu tax ñu mën a redresser Sénégal. Man bu Sonko taxawoon na ma 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois, un an mën naa see redresser Sénégal, wala Diomaye wax ma ko, du ma ko gëm, ndax réew du xewut noonu. Mënoo ñëw fekk réew moo xam ne dangaa ñëw pour càmbar, pour def bilan, pour xool ñii lan lañ fi bàyyi, pour xool ñii nan lañ yore woon réew mi. Loolu matagul sax ñu ne la yow di nga redresser réew mi. Loolu mënut a nekk, rawatina nga ñëw fekk réew moo xam ne tegewul ci ay raay, réew moo xam ne dafa nasax, réew moo xam ne rapport yi wane na ay luubal. Loolu mënut a ñàkk réew mi dëgër. Mais jéego bi njëkk mooy teg nañu ne dañuy def ay réforme ci wàllum justice, ndax réew justice daf ci am solo, maanaam confiance bi Sénégal yi war a am ci justice bi. Installé nañ li nga xam ne mooy pôle financier bi nga xam ne moo fas yéene càmbar dossier yi. Ñun installé leen muy 27 membres, muy loo xam ne lu am solo la. Li nga xam ne aussi am na solo mooy dañoo gis ne corps de contrôle yi dañ doon def ay rapport te du mujj fenn, rapport yoo xam ne dañ koy def, ndax nguuru Macky Sall gi rapport yi wane na ne ay luubali milliards et milliards lañ lekkal askan wi, ay rapport yoo xam ne daawul mujj fenn. Ñii ñëw nañ ne nañ rapport yi dañoo ko bëgg a càmbar, dañu ko bëgg a càmbar. Loolu aussi lu am solo la. Beneen bi mooy nguurug Jomaay gii, sénégalais yi ñoo war a ànd ak seen xel kane mënuñu fee ñëw 6 weer redressé nguur gi. Maa ngi mel ne lu jëm ci wàllum li xew Touba, assainissement. Ministre bi dégg naa ko mu ne nawet bi du seenu nawet. Maanaam li fi bëgg a wax mooy nawet bi daal nawetu ñoom Macky Sall la, wala ñoom Macky ñoo préparé woon lu jëm ci wàllum nawet bii. Ñoom nawet bii di ñëw lañ fas yéenee taxaw. Maanaam li ma bëgg expliquer foofu mooy ñoom Sonko bi ñëwee ak ministre de l'hydraulique, ñoom fekk nañ tey bu doon dépense la, ñu ne joxe nañ dépense bi ba kiy dem marché dem marché, bay ndugg li muy ndugg, ba taal li muy taal. Ñoom ñoo ngi xaar bis ñëw bañ jël dépense, ñoom xool ki ñu koy jox ak lan la leen dugal nguuru Bassirou Diomaye Faye gi. Mais xam ngeen ne tey li xew Touba, ñaata milliards la Macky Sall ak ñi mu àndal wax ne moom lañ dugal Touba? Fan la milliards yi jaar? Loolu aussi dañ ko war a auditer. Yow 12 ans nguuru Macky Sall gi munta saafara assainissement Touba.
Léegi 6 weer ngeen taxaw ne nguuru Diomaye gi yéen saafara leen assainissement bi. Xanaa loolu mooy gàtte xel. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di massawu askan wi nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi fii ci Touba, ñi nga xam ne tamit ñoo ci faatu, ñuy ñaan Yàlla suñu borom sotti leen yërmande.